Fexeel bu fa jaar tey wala boo fa jaaree bàyyi fa dara.
Bu ma rafletee rek ma romb romb lu fa. Ça va, mais bu ma jox de, fexeel ba bu ma jox nag. Waaw, ah, comme yaa ngi insister, andi rek ma sol. Tribune yéene kaay ne fii réew mi toll. Séddale mandat de dépôt yi comme mbàccum gerte.
Ah, loolu moom doxul.
Cere ji saf na laala, ñu ne la am demal toog xaalis hôtel zéro étoile Rëbës wala si bi xotaan. Lii la ñuy dund. Tribune yéene kaay ne ministre boo ko yëgul ma yëgal la ko, yow Ousmane Diagne. La liberté est menacée ci miim réew. Mooy wax de la distribution automatique de mandat de dépôt favorise le surpeuplement des prisons. Kasay fees na. Xale ñu ngi leen di paquetage comme ay sardine. Yow da nga ne kii ñu def la mandat de dépôt, nga toog di xaar, te xaar bi dana yàgg ndax waa SYTJUST ñu ngi yëngal te pareeguñ. Ñu ngi ni les détenus s'entassent donc dans des chambres en attendant d'être jugés. Les travailleurs de la justice se radicalisent davantage contre le gouvernement parce que ñoom it dañoo am lu leen metti. Ña ngi seen grève bi tey, 48 heures la ñu dooraat teg ci table ji, reculé wu ñu de.
Te grève boobee tax na ba am na leneen lu xew.
Moo
di léegi dañ lay juger, mënuñu laa jox sa verdict, ñu ne la toogal kaso dem.
Amul. Délibéré amul.
Ba keroog. Ñi am pexe.
Mi ngi Recours bracelet électronique yi mënoon seen jàpp ne kon moom moo nekkoon solution ngir désengorger li nga xam ne moom mooy prison yi. Yaa ngi koy wax, ay victimes lañu si. Bachir Fofana, taskatu xibaar bi, chroniqueur bi. Ñetti yoon ñuy renvoyé délibéré bi. Moustapha Diakhaté, député bi, ñeenti yoon ñuy renvoyé délibéré bi. Ndax lan? Grève bu waa SYTJUST. Yéen kaay bi ñu ngi koy wax, mi ngi nii: affaire Moustapha Diakhaté, Bachir Fofana, donc le délibéré encore reporté pour la troisième fois. Mi ngi nii, dàqati nañu ko ba jëm bi jamono. Mais tamit nañu waxante dëgg, solution am na de, xëj na nag dañu dul génn solution bi. Maa ngi nii, les greffiers donc redécrètent une grève de 48 heures.
Mais le premier ministre moom anam.
Ok, yéen kaay bi Alioune Tine wax na ko, mi ngi ci biir.
Ah, mais
Yéen kaay yi.
Ouais, il doit prendre une décision forte.
Moom ci boppam war na convoquer.
Alioune Tine wax na ko.
Interministériel ci mbir mi, toog ak les acteurs wax.
Alioune Tine wax na ko.
Loolu la daan am de ah.
Loolu daan am de.
Alioune Tine wax na ko, nee na ko yow nag wax fa dëgg, bu fekkee nekkoo ci réew mi nga wax.
Habib Thiam def na ko, Abdallah Dionne def na ko, ku ne def nga ko, Amadou Ba sax def na ko, defe naa.
Mi ngi Nee ko bu fekkee nekkoo ci réew mi da ñuy wax ñun ñu xam.
Premier ministre.
Mi ngi nii, Alioune Tine appelle Ousmane Sonko à désamorcer la crise parce que nee na ko fu mu nekk nii yaa yor solution bi. Wàccil sa bopp, toog ak ñoom waxtaan, déglu leen. Parce que ñii ku leen déglu la ñu bëgg. Parce que ñoom leen metti moo di faale ñu leen. Autorités yi dégluwuñu leen.
Ah, loolu moo tax ñuy enchaîner grève bi.
Premier ministre dañoo renforcer ay kiyam prérogative ci wàllum finance. Ah, dañoo délaissé ministère finance, gën a doole premier ministre.
Ah oui.
Donc am na loo xam ne mooy am solution bi, oui.
Parce que ñoom dañoo jàpp ku leen dajul ñu daj seen bopp, ay mag lañu. Ku leen dajul ñoom ñu daj seen bopp ñoom ñii.
Mais depuis nag, depuis kiyam bi, sortie am bi mu naan président bu bëggee dama daax. Lu mel ni dafa toog seetaan de, te seetaan waru ko.
Grève des travailleurs de la justice vers le point de non retour parce que am na foo xam ne boo fi yeggee daj dëpp gi la. Mbëkk miir rek baa woññeeku. Mi ngi nii, l'entente SYTJUST UNTJ se radicalise davantage face au pouvoir parce que ñoom nee nañ il faut ñu déglu leen.
Ah waaw.
Waaw, dëkkab dóore nag fayoo koy tas. Tee ni mbajum kanam nee na màjjaaluñu, ñaanuñu, yalwaanuñu, seen droit rek la ñuy laaj. Nañ leen ko jox.
Ministre du travail, lu mu leen doon xase, lan la leen waxati woon sax?
Waaw, ay kii maître chanteur.
Maître chanteur, c'est la fonction publique. Maître chanteur la leen wax.
Loolu daf leen metti woon.
C'est pas Olivier Boucal.
Daf leen metti woon.
Waaw, man il a fait son mea culpa.
Dalal waxtaan ak ñoom.
Ki nga war a dalal waxtaan
ak jëmm sax nan nga leen mën a traité ay kilifa, ay maître chanteur?
Ah, mais fii dégg nañ fi lu ne.
Waaw, non, il a fait son mea culpa nag.
Société bi dégg fi.
Ah oui, il avait fait son mea culpa.
Société bi dégg fi ay fumier. Ah, opposition bi lu mu fi dégg?
Fumier kii.
Non, opposition, société bi ñoom lañu, ñoom ndawal, ñoom ndawalu fumier.
Résidu fumier.
Résidu déchet.
Ñoom résidu. Xam nga ne kon dégg nañ fi baat bu ne ci réew mi. Ah foofu surtout si mbiri Fofana bi.
Non, donc misaal bi.
Waaw, sa ndànk mi san Fall Doro maa ngi nii surtout BM Gueye Diouf ak Abdoulaye Fall. La coalition des centrales syndicales solidaires de l'entente SYTJUST, parce que nee nañ seen grève bii dafa légitime, seen droit la ñu nekk, seen droit la ñu nekk. Waaw, Wandi Fadrame bu APR, c'est que nag yéen da ngeen xeewi nag, maa ngi leen nuyu bu baax.
Nee na ma nga ca tool ya.
Wandi Fadrame daf ñuy suivre nag, moom inconditionnel la. La dugguti gi nuyul ma ko.
Bonjour Dougou Tigui.
Ministre Sidiki Kaba. Vox Populi daal dinay ñëw ci chambre d'accusation bu pôle judiciaire financier bi nga xam ne annulé na ñaar ci ay mbir yu nga xam ne ci mbiru Farba Ngom la.
Liñ koy topp daal.
Ñaar yu ñu ko doon toppee.
Waaj waaj waaj, kii nañ ko.
Ah kay, am na ñaar yu mu ci teggi.
Waaw.
Am na ñaar yu mu ci teggi. Avant may ñëw ci loolu sax, mi ngi nii li ngeen doon waxtaanee sànq. Serrer la ceinture. Nee nañ dëkk bi matt bu tooy lañ fi fekk, il faut ngeen serrer la ceinture.
Plat bi dafa wex xaat.
Gaal bi dafa bënnee fu ne. Il faut ngeen serrer la ceinture. Ah.
Quatrième sous-sol la ñu nekk, il faut ngeen serrer la ceinture. Kees gi fekk ñu fi dara, il faut ngeen serrer la ceinture. Le Dakar waa nekk neexul ba neex, waaye ñun ñoo ngi serrer, waaye yéen a serrewul.
Ñun daal, ñun nañu añee ngurbaan te ñoom ñuy kee ñuy añee ay méchoui.
Eh, ngurbaan léegi luxe la sax.
Ñuy jaamante diggante Azalaï ak Eden Rock.
Waaw, eh yow, ngurbaan luxe la. Ah, ngurbaan luxe la di plat. luxe La de fi ñu toll nii.
Jamono ji.
Yow njëkk tray sax amatoo ko. Yaa booy dañ ko doon neexalaate, mais léegi nii boo xefee ñaari jën 1000 francs lañ la koy jaay.
Les booy wax, les booy wax de.
Est-ce que xam nga ne ngurbaan plat baadoola lañ ko jàppe, mais bokk na ci plat yi gën a cher.
Luxe la. Fii de ba
Boo ko naroon togg, la nga cay dépensé togg na ceebu jën.
Ceebu keccax yëg succès.
Man sax daa nekk sama xel, newul sa xel.
Ah, boo ko toggee woo ma.
Ah.
Boo ko toggee woo ma.
Waaw, bu ma ko toggee woo la.
Nee nañ fonctionnement état bi, daanaka ñoom ci boppam yokkute lañ ci gis. Askan wi moom ñoo ngi serré la ceinture moom, wax fa dëgg, waaye yokkute gi mi ngi nii 5,3 % des dépenses publiques ci benn at bi. Ndax nag boo jëlee rek ci weeru mai bi nee nañ.
Mais maam nag borom deq du mën a serrer ceinture nag.
Ah, xaaral ma dugal sama bos.
Non, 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 non.
Waaw, borom deq moom du seere de.
C'est normal, c'est normal.
Xaaral ma dugal sama bos.
Biir bi ko ëpp.
Sama saar yi yooyu ñoo mën a serrer la
Foofu na yow doo seere.
Dëgg la.
Mais borom deq yi kay.
Foofu na yow doo seere, borom deq nga maa yow ñoo yem.
Nekk duma borom deq moom.
Ah oui.
Deq ga kay dañ na léegi.
Nee nañ
Les nouveaux ventrus.
Les nouveaux ventrus.
Waaw, biiri bees.
Nouveaux ventrus.
Ñun biiri démb yàlla. Waaye biiri bees yi, biiri yii temps ñu beeri yee bi biiri yee temps lañu.
Sambraaya.
Waaw, sambraaya.
Yu bees yi.
Am nga gaa dañ koy sëkk, da ngay sëkk rek nga gis.
Chambre à air de yomb na peeralu.
Aywa, aywa, aywa.
Fin mai rek bi ñu xaymaa 1996,5 milliards mooy yokkute gi. Waaye nag wax fa dëgg neex yàlla, nañ ci waxante dëgg nag, serrer la ceinture bi na nekk pour ñëpp. Na nekk pour ñëpp bu bañ a
Man maa ngi wax 5000 milliards, mais près de 2000 milliards la loolu, 1900.
1900 et quelques. Verdict yéen a kaay nee na waa léegi bu fekkee nag Layus mooy Sonko, Sonko mooy Layus, ñu wax ñu léegi.
Ah.
Parce que liggéeykatu Ciments du Sahel nee na man ñu comprendre pourquoi waa ji di Layus di dicter ay loo am ca kër ga, lu ko neex def, di salfaañe ak yelleefu liggéeykat ya. Te nag ñaari ministre ñëw nañ fa toog waxtaan ak moom ba ñu jël ay engagement ne dinañ tëgg ay élection délégué. Waaye ba ñu demee la waa ji jël seeni wax fungaat teg na le. Continuer di doxal, di leen toroxal ñoom liggéeykat yi.
Nañu wax ak Birame Souleye, du Birame.
Nee nañ élection syndicale la ñu bëgg.
Ca or ba dajale travailleurs yi ak seeni direction.
Waaw.
Ne leen bu ma dégg coow.
Oui.
Waaw, dem ngi nii.
Waaw, na dem.
Moi, je pense qu'on devrait avoir une assise autour du travail et des droits du travailleur. Sénégalais ñu mën leen a wax. Oui, des ateliers nit ñi.
Du question de droit ñoom xam nañ seen droit de, waaye ñoom ci boppam, waa ji ci boppam moom moo salfaañi seeni droit, ñoom seeni wax.
Moo leen di
Waa léegi nag boo ci sa droit bokk na ci nga mën a porter plainte sa employeur ah.
Léegi problème bi mooy kii ragalul plainte nee nañu, parce que faalew leen.
Ci yenn traitement yu mu lay traité.
Léegi laaj bi moo di moom lu mu sekk ak Sonko ba léegi moom lu ko neex def ci réew mi.
Waaw.
Ñëpp xam nañ ne homme d'affaires intérêt am lay gérer. Deful defalu la ndax yaa ma neex, defalu la ndax da ngaa rafet, defalu la ndax déedéet. Lu mu def ci ginnaaw intérêt baa nga fa. Waa léegi moom lu waral mu abal ko jet privé?
Ah, moom moo ko abaloon jet privé bi.
Kàddu liggéeykat yi.
Non, du samay kàddu.
Am na ñu koy wax de, am na ñu koy
Verdict mooy wax, ñoom liggéeykat yi ñooy wax ci verdict. Du samay kàddu de. Rëbës dafa tàng. Bu fekkee sama biir bi ngeen bëgg a toj sa Rëbës mënul ne.
Bëgg a peere.
Ngeen bëgg a peeral sa Rëbës mënul ne.
Yow looy yow waxoo.
Ñoom ni Les travailleurs mi ngi nii des Ciments du Sahel étouffent le pouvoir, ferme les yeux. Mi ngi nii, ñoom dañ leen étouffé, waaye nguur gi ci boppam gëm ay bëtam. Nee nañ nag wax fa dëgg nañ xam nañ waxante dëgg nag, ñoom bu fekkee kii dafa am lu mu si xàkki nañ ko wax, bu fekkee tamit am na lu ñu waxtaanee nañ ko wax, mais lu mu ci manti doon ñoom en tout cas seen ànd bi ñoom gisuñu seen bopp, ñi ngi ci ay jafe-jafe te li ñu bëgg mooy ñu tëggal leen ay élection délégué yi, loolu la ñu bëgg.
Mooy kee.
Te waa ji ñu wax ñu kan mooy bàjjanam ci réew mi, ñoom ñooy wax de, du samay kàddu ba tey ama mu dafa fana.
Mais am ay relation aussi du dara de, tekkiwul dara tamit de.
Ah waaw, ba tey.
Nit xamante tekkiwul dara.
Mais bu teraanga ji dox ci diggante bi day suspect ah.
Ah, ñoom dañuy laaj rek. Non, ñoom dañuy laaj. Ñoom dañuy laaj rek. Ñoom dañuy naan lu ñu séq dañuy laaj rek, xam naa ñoom liggéeykat yi dañuy laaj.
Dara new ci aussi.
Ah waaw.
Waaw, am xaritu homme d'affaires dara new si de.
Man doo ma tànnal samay xarit.
Ak libanais yi ak ñu bëri ne ci stigmatisation communauté nag quoi. Mais yenn employeur depuis indépendance ba tey dañ leen di am avantage bi defar au profit des nationaux. Nañ wax, dañ ko wax te dee nag, loolu moo fi am.
Waaw, looloo fi nekk.
Ñoom ñi loolu doon dénoncé.
Duñ ko wax te dee, dañ koy wax te dund.
Avec ses étrangers. Li mooy dëgg Sénégal.
Ah.
Bay.
Duñ ko wax te dee.
Ñaaw na.
Dañ koy wax te dund.
Oui, chinois yi Ñoo góor ci chinois yi nga xam ne dañuy làqatu ci ay sénégalais ci affaire bateau yi.
Duñ ko wax. Oui.
Yëpp waxaguñ ko xam.
Waaw.
Les licences de pêche yi ñu doon wax nañ ko génne, ba tey publier guñu ko. Publier nañu.
C'est vrai, moo tax.
Am na lu ñu doon xaar ay résultats. Audit bi ñu doon wax ci pêche dafa génne ko.
Non, mais beneen bi gën a flagrant sax.
Oui.
CSS nan nañ leen di dolli lee lu toll 1000 hectares.
Voilà, c'est bien, oui.
Au moment où Babacar Ngom, yow yaa ngi koy xañ 75 hectares parce que mi ngi xëccoo ay mbirum suuf.
Doy na waar de. Mi ngi kii di Maodo Malick Mbaye, ay avocat ñooy wax, nee nañu nag tëj ngeen koo xam ne nii gor la, tëj ngeen koo xam ne ni daanaka mënoo ko reprocher dara, te ñoom dinañ def seen kéem kattan bu tey jii ñu am liberté provisoire, ndax li ñu koy tuddal nii 600 millions kenn xam nee na taxu ci laalo ci ba ñu ko ciy wax ay détournement.
Te je rappelle que moom moo demandé woon à ce que ñu convoqué ko aussi. Donc nga xam ne nii.
Salaire am de daanaka da ko doon séddale.
Da ko doon Tasaare.
Wax dëgg Yàlla. Nit ku baax.
Kon ku baax la, waa dëkkandooram waa Ku baax
Ñoo ko wax. Bu ñu nee nit bu ñu nee ndax nit baax na, dañ naan.
Ku baax la.
Dëkkandoo yi, ndax dëkkandoo yi.
Ndax mbokk yee ko wax sax te
Walf Quotidien nee nañu groupe de presse bi de fexe leen ba fii ci Sénégal bu leen laajte ndax baax na, parce que boo leen dajee ak seen noonu danaan leen fii dara dox fi, tax ñu ngi bëgg dee. Groupe de presse ak si fii si ñu tëj seen i robinet, médias yi ci bari tëj nañu, nekk ci ay jafe-jafe. Nga wax yow am na nooy waxee ñu ne la ràpp tëj sa kaso ba. La gauche nag nee nañ dañu taxaw temm nag, ndax loolu bëgguñu ko, duñ ko nangu. Tëj groupe de presse yi ndax yenn doxalin yi nii duñu ko nangu mukk. Lañ laas yéene kaay ne ña dul nangu it bokk na ca njabootu kii nga xam ne mooy Mankabu. Nee nañ dossier bi mbirum ay théâtre daal moo ca gën a fës.
Théâtre.
Théâtre daal moo ca gën a fës. Jamono joojee xaritu ceelu mag du ay nelaw. Mabouba moom opérateur yi OPS yi.
As Diagne.
Nee nañ ko tëjal sa groupe WhatsApp yi, bàyyi foo dem di photo te jublu ci mbay mi, wàccil ci tool yi ndax sonn nañu. Tool baa ngi nii, cherté la ñuy dund laa la wax ci intrant yi, matériel agricole waxi noppi, fourage, foo dem di photo di dugal selfie yi, bàyyi ko, tëjal sa groupe WhatsApp yi.
Maam coow picc yi daal taxul ci tool bi ñor.
Taxul ci tool bi ñor.
Xam nga góor bu takkee ñaareel day changer doxalin.
Ku takk ñaareel
Léegi ministre bi bu génnee ci WhatsApp bi, ñoom tam dañ ciy génn, du ñu bàyyi jàmbur mu WhatsApp.
Ñoom nee nañ moom groupe WhatsApp lu mu waa ji nee na lu mu dugal ma supprimer.
Waaw, lu leen intéressé wul
Nee na kenn du feesal portable am.
Man de sama WhatsApp maa ko moom, lu ma ci intéressé
As Diagne kay waxatul sax Mame Mbaye léegi dafa réer ci biir.
Nee naa la góor bu takkee ñaareel day changer doxalin.
Dafa réer, Mame dafa réer de, waxatul.
Léegi ko yéene kaay ñëw na li ma doon wax sànq, double victoire la Farba Ngom am contre le procureur financier, ndax nag infraction association de malfaiteurs bi ñu tegoon ci aw ndoddam teggi nañu ko, léegi bokkatu ca. Ñaari frère am yi nga xam ne dañu doon bëggoon yóbbuwaat ca kaso ba, daanaka foofu tam am nañ sa ndam, mucc nañu. Doro Gueye, audience ba nga xam ne moom la waroon am ca Paris 3 septembre ngir extradition bi, en tout cas dañu ko daxandi. La moo ko waral? Procureur général près la cour d'appel bu Paris dafa bëgg yeneen ay informations complémentaires. Yéene kaay bi daal dina ci dikkan. Bu kenn doxalul, El Malick Ndiaye nee na mu ngay doxal diplomatie parlementaire sa lay dox, ndax nag Vietnam seen président assemblée nationale ak soxnam ak délégation bu mag dikk nañ fi ngir waxtaan si diggante ñaari réew nees koy doxalee ba lépp daal di aw ci yoon. Lii nga xam ne moom mooy Le Soleil yéene kay: accès à l'eau, emprise militaire, gestion des marchés, enseignement supérieur, les orientations du chef de l'État, kii nga xam ne mooy président Bassirou Diomaye Diakhar Faye. Fu may jeexale sama jabar ji?
Waaw, demal Odia.
Foo bëgg ma tëjee ko?
Demal Odia.
Ma dem Odia.
Waaw.
L'Observateur laa bëggoon ñëw, ñu ñëw ci Kocc Barma ma nga xam ne kii ñëw na.
Waaw, ñëwal, ñëwal.
Mbathio.
Mbathio.
Dafa dagg voyage am sa Dubaï, nee na il faut mu ñëw jàkkaarloo waaj.
Très bien.
Mën a defanteex moom nag, parce que li ko gën a naqadi si àddunaam.
Kooku moo ko teg.
Moo siwal ay photaam.
Aywa, merci beaucoup Mame Mbaye Ndiaye, jërëjëf.
Moo ko tasaare nag, consommé gratuitement.